Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di jéggalu gëj a gisante bi, gëj a déggante gi, te benn sabab dong la woon, mooy yaram wu xawoon a sutante. Grippe bi jaar fi, jot fee def ay dégâts yu xaw a bare. Fa lillahi alhamdu wa shukru, ñu ngi tane bu baax. Donte nag lii ñuy def moom mënaguñ ci lu bare, waaye réew mooy toll foo xam ni fii doo ci moom sa bopp, wala boog nga ne jamono dana am événement yoo xam ni boo bàyyee mu jàll, fa nga ko war a waxee mën na am buy weesu dootul am njëriñ. Looloo tax ñuy góorgóorlu rek, kàttan gi mayewu ko, waaye nag ñu sabablu di sàkku seen ñaan bu baax it nag. Gis nañu itam ñaanu ñi nga xam ni ñoom yéegoon nañu yaram wi xaw a sutante. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Kàddu gi it nag xam ngeen ko, moo jëm ci coow li nga xam ni waxoon nañ ci benn yoon, dellu waxaat ci, te yaakaar naa ne bii mooy suñu kàddu gu mujj. Ku ci bëgg a waxati, xamati suñu position, dañuy dem rek jël ko, tegalaat la ko. Mu jëm ci waxi ay Noël ak ay feetu yu dul feetu lislaam yoo xam ni ay nit togg nañ ci ay ñam. Foofu nag laay wax man, waxuma jullit bu dem fekk ay ñu dul jullit mu dem ànd ak ñoom ci seen feet, waxuma loolu man, waaye nga togg ci ñam, te loolu mooy coow li fi la nekk. Man foofu laa coowee man, parce que dama dégg ñu ci wax ay xaraam, boo ko lekkee doo day wowal sa xol. Yooyu mooy sama problème, te foofu laay tontoo, tontoo ma feneen. Waxuma jullit bu sol dàllam fekk ñeneen ñoo mu bokkalul diine ñuy feete lu bokk ci seen diine, mu ne lijj ci seen biir. Loolu waxuma ko, kooku meneen biir la, te yaakaar naa ne boroom xam-xam yi mën nañ caa tontu. Li am nag ci Sénégal gi, frontière bi nga xam ni moo dox diggante jullit ñi, wala boog ñu bëgg koo doxaleen ñoom seen bopp ci seen digganteeg ñi ñu bokkalul diine, dama jàpp ne dëll na dëll bu jéggi dayoo, te mënoon na faa bañ a àgg nag. Ndax nag laata ñuy nekk di jullit wala catholique wala juif, ñun ay doomi aadama lañu, ay nit bokk lépp nag, lépp tàmbaleel ci aadama ak Awa ba fii ñu toog di wax. Ku ci bokkul ci aadama nag, kooku moom mooy sama problème. Ku ci juddoowul ci Awa, kooku mooy sama problème. Waaye ñun ñu bokk loolu lépp di ay doomu aadama, nga xam ne diine yi wàcc ci àddina ba àddina sosoo ak léegi yépp, objectif bi bokkoon na ci ñu àndandoo doon benn, donte nag loola du am itam, ndax bu ko neexoon suñu borom mu def ñu benn xeet, waaye moom moo ko bëggee noonu. Man maase ci lépp, méngoo ci lépp du am. Waaye nag dafa am loo xam ne moom la tubaab tuddee l'essentiel. L'essentiel boobu moo am solo ci ay nit ñu fas yéene ànd dëkk, bokk benn dëkk wala benn réew, te loolu lu jara sàmm la, lu jara bàyyi xel la. Suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi ñuy wax: laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla nee na man de terewuma leen ngeen dem ànd ak ñoo xam ni ñii ñoom xeexuñu leen xeex bu ouvert, ngeen xam ne ñii dañoo taxaw ngir gas leen suul, ñoo xam ne ñii fexewuñu leen ne bundu xatal, boddi leen, génnee leen seenum réew, wala boog yeneeni droit yu ngeen am ñu xañ leen ko. Yàlla nee na ñooñu na ngeen jëf lu rafet jëm ci ñoom, na ngeen maandu ci seet su ngeen leen di atteel, maanaam jëflante bi daal na lépp rafet. Loolu la suñu borom wax.
Innama yanhaakum allahu an allazina qaatalukum fi diin wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum. Yàlla lu mu leen tere? An tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika humu zalimun. Yàlla nee na ñi ma leen tere mooy ngeen fekk ñoo xam ne ñi dañ leen di xeex wala ñuy fexe lu leen génnee seen kër yi wala ñu leen di bundu xataal rek de façon générale, lépp loo xam ne lii jëf la ju mën a jeexital ci yéen. Nee na ñooñu na ngeen fexe ba bu leen ànd ak ñoom di xaritoo, bu leen ànd ak ñoom di laamisoo, bu leen ànd ak ñoom di maslaha. Nee na ku ko def ci yéen ci bokk na ca tooñkat ya. Mbokk yi, pourquoi nit di teg boppam pression boo xam ne bii nekku fi? Loolu lu ko jar? Ku bëgg sàmm sa diine, togg benn reer wala benn añ wala mënu koo yàq. Noël jot nga togg añ wala nga togg reer jox sa njaboot wala nga defal leen meew ñu naan, sa diine loolu mënu ko yàq te mënu ko xaraamal, parce que kenn amu ci dalil. Ci laay ñëw ci kanam. Ki amul diine moom Yàlla soxlaw ko, ki diine yitteelul Yàlla soxlaw ko. Waaye ki nga xam ne kii moom diineem dëgër na, du ay caaxaan ñoo ko koy yàqal. Rawatina ñun ñi nga xam ni dañoo jaxasoo ci suñu diine ji, suñu réew mi ak ñeneen ñu ñu bokkalul diine, jaxasoog ñoom ci deret, jaxasoog ñoom ci meen, jaxasoog ñoom ci liggéey, jaxasoog ñoom ci dëkkandoo, jaxasoog ñoom ci anam yu bare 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 bare. Kon il faut que ñu tey ci wax ju bare ji joo xam ne ji dafay offenser ay nit aussi, dafay xajamal loo xam ni jarul li tax ngeen di wax, jaru ko, jaru ko, demul ba di ko jar. Bu fekkoon ne dañu ne ah, gis nañ suñu doom yi ñuy dem messe de minuit. Noël mooy lan? Foofu la ñuy jëkk a ñëw. Noël mooy juddub yont Yàlla Isa, donte sax taarix weddi nañ ci yu bare, werante am na ci bés yeeg loolu yëpp amul importance. Li am importance mooy lan? Mooy juddub yont Yàlla Isa. Nii nga xamee ne noonu la ñuy célébrer mawlid ñun ñii. Waaye nag ku yaakaar ne dañ ciy célébrer loolu ñuy wax trinité, mooy tasliis, du dëgg, amul. Juddub Isa lañ ci célébrer, te juddub Isa moo juutu trinité ci ñi xam li may bëgg a wax. Kon ñaar yooyu ku ci def confusion, xëy na confusion de mauvaise foi la wala boog par ignorance. Ma dégg nag boroom xam-xam bu ci wax bayt boo xam ne bii jàpp ma ne foofooy place am, docteur Khadim atalallahu baqa, di boroom xam-xam na tablewu ma ko. Mu indi bayt boo xam ne bii Xaadimu Rasul moo ko bind: wa man yusharikuhum fi izzihim yakun yusharikuhum gadan fi zullihim. Mooy képp ku ànd ak ñoom ci seen ay mbir, seen kàttan, seeni koom, seeni xéewal. Baatu izz mooy lan? Mooy lépp lu leen di yëkkati, lépp luy jagal seenu dund. Mooy xam-xam, mooy koom, mooy seeni jumtuwaay, mooy lépp loo xam ni rek seeni mbiri àddina la yoo xam ni dafa jagal seen àddina. Su boobaa kay loo xam ni lii koo bokkalul diine am na ko nga mos ca, xanaa kon dangaa war a dugg kon ci àtte boobu. Lu nit koo bokkalul diine am nga mos ca te mu dagan la, xanaa da ngay bëgg a dugg ci boobu àtte kon. Ndax nag dangaa dem fekk la mu am mu bokk ci izzam nga jël ko jëfandikoo ko. Kon bayt bi foofu du place am, te gëw ma ne bayt bi loolu ci Xaadimul Mustafa jublu. Suñu toppee logique boobu nga xam ni mooy logique gu Xaadim ci wax jooju, mooy jullit kon bu tollee ci ay diggante amul lenn loo xam ne lii wër na koo dem sàkku ji ci ku dul jullit.
Déedéet, dañu dagg frontières yi, nañu tëj bunt yi, nañu dagg lépp loo xam ne lii daf ñoo war a lié ak ku ñu bokkalul diine. Xanaa jullit kon warta fekk ku nekkul jullit mu koy dimbali? Wala xanaa boo fekkee ku tëdd ci mbedd mi, da nga naan ko ndax jullit nga? Bu nee du jullit, nga ne ko xaaral ma woon la ginnaaw dem sama yoon. Ma ne boobu niveau bu ñu continuer fa la ñu jëm. Li ma doon wax rek moom laay wax ba tey. Kenn amul layu xaraamal togg ñam 31 décembre wala 24 décembre ngir sa njaboot. Kenn amul layam te kenn du ko indi. Bu ma kenn wax na ay hadis laa bëgg wala aaya alquran, mais suñu xel yi bu ñu ko jël di ko jox ay nit ñu ñuy jàpp otage. La des nag mooy kay togg lan la yéene. Su dee daf cee jublu wéttali leen ci seen pas-pas, ñoom chrétiens yi dañoo togg, damay togg, déedéet, loolu l'islam d'accordu ko. Loolu l'islam d'accordu ko, parce que comme lu jëm ci wàllu pas-pas la. Waaye yow bés bi la dajeel nga ne xaaral, bëgguma samay doom di génn wala bëgguma samay doom. Am na ñu ne sax waa da ngay yar sa njaboot. Est-ce que yar sa njaboot wax dong la? Est-ce que dafa war a doon ci bés boobu wala da ko war a jiitu? Mën nga ko def sax ay doomu chrétien ñëw fekk si la ci loolu ci bés boobu noonu. Gëmuma ne man jullit danañ toog ba 24 mu togg añam wala reeram jox waa këram pour célébrer Noël. Te gaw ma ne bés ba it jullit yi dañ dem ca église ba dem messe de minuit. Gisaguma jullit bu xam ni bii pas-pasam dëgër na muy takk croix wala muy def signe de croix. Gisaguma it jullit boo xam ne bii dañuy toog di waaj a lekk mu def Notre Père qui est aux cieux. Jullit du xaabaabal ci diine jàmbur, da ngay xam foo yem. Waaye nag teengal bi moom jaru ko. Kenn mënuta layil wax jooju. Ku xëy suba togg ci ñam def nga lu xaraam, nangam nangam. Yooyu yëpp ay wax rek la, kenn ëndeegu ci dalil bu wér. Àddina fii mu toll dafa weesu ay teengal. Boo amee sa soxna soo xam ni yaa ko jël ci farata ak sunna muy catholique, Noël jot mu dem ne takk girlandam, da nga naan ko doo ko fi takk, da nga naan ko du ko takk ci sa biir kër. Loolu nga koy wax, woo ay doomam ñu dikk toog. Mu ne mën nga ni xëy na doo d'accord mu def fa croix, doo d'accord xëy na mu def fa, mais yéen a bokk di kër gi. Xanaa da nga ne sa jabar joyeux Noël. Joyeux Noël du bokkaale, du shirk. Xanaa sa jabar jooju bu yaayam dee doo dem ci ay bokkam ne leen siggi leen ndigaale. Siggil ndigaale de mooy jaale ji ko, massawu leen itam li leen dal, yàlla na ko suñu borom woyefal seen xol yi. Nee nañ la kenn doo ko wax ne ko yàlla na ko yàlla yërëm, d'accord, yàlla na ko yàlla jéggal, d'accord, loolu sharia wér na ci. Waaye xanaa doo leen woon ginnaaw? Xanaa doo am ay bokk yuy catholique, doo kaf ak ñoom, doo ree ak ñoom, fas sa kanam parce que bokku leen diine? Loolu waxu lan la yéen? Est-ce que yii lii ñu bëgg a dugal ci xelu nit ñi, est-ce que loolu yenu na maanaa? Xanaa kon dañoo war a bàyyi ñun ngalax bi ñuy tibb tànk ñoom di ñu ko yónnee, waratuñ ko lekk, waratuñ ko lekk. Xanaa kon koor ak korité ak tabaski waratuñ leen tibbal ay ñam. Loolu la ñu war a bàyyi. Wax ji ngeen wax lii lépp la wund, wundul leneen. Ñun tolluñu ci di leen fekk si ci seen diine. Jullit loolu mënta yóbbu diineem. Ah, jullit bu pas-pasam baax laay wax. Bés bi jot, joyeux Noël sa collègue bi nga dëkkal, bokk liggéey, ngeen bokk liggéey, mu xëy ñëw joyeux Noël, lan la yàq ci sa diine, sa xajam-xajam? Ban bàkkaar lañ la ciy bindal? Ban yiwadi, ban ñaawteef? Noël, c'est la naissance de Jésus-Christ, mooy yontu Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam.
Te bari na fi ñuy coow rek di wax seen diine yi, lislaam ci boppam sax dafa desee normal. Am nga lu la doyoon ci wet googu bi suñu Borom tabaraka wa taala di wax: al yawma uxilla lakum tayibaatu wa taamu allazina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Ba ko Yàlla di wax, dindiw ci Pâques, dindiw ci Noël, dindiw ci Assomption wala Ascension, yépp la boole wax. Seen ñam dagan na ci ñun. Waaw, ñoom segam seen ñama dagan ci ñun bés booba, ñoom ñu togg yàkkal ñu, ñoom ñi xewle ñu togg Noël tibb indil la, nga ne yow kon toggal ko sa njaboot, jox leen ko ci bés bi. Bu la ñam bee daganee, bii dagan na. Ah mbokk yi nag, fan lañ jëm? Ñooy togg ñam rek dajale sa njaboot ñu lekk. Man def naa ko bërki biig, xale yi ñëw fii, toggal leen, defaral leen meew boole ca, tegal leen ñu seetaan ci tablette bi ba 23 heures. Man maa wax soxna si, fëgg ko ne ko wax leen ñu dem tëri. Ku ci am dalil bu wér laa wax te indil ma ko, soo ko xaraamalee bu déwénee duma ko def. Ki taxaw ne nag man yëfi chrétien, kooko beneen affaire la, kooko suñu yoon nekku ca. Waaye jullit dafay rafete njort ab mbokkum jullitam, parce que li ci biir xol yi la Yàlla soxla. Innamal amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na jëf yi ñu ngi leen di peesee, ñu ngi leen di màndaxee ci yéene yi, te kenn ku ci nekk la nga yéene lañ lay fay. Boo yéenewul célébrer Noël, togg ñam jox say doom nga ci yéene, loola la la suñu Borom di fay. Boo ci yéenee say doom bañ a am soxla xalaat dem fenn seeni moroom nangam, loola la la Yàlla di fay. Du bésu Tamxarit bii ñuy def, donte am nañu ci werante. Bés boobu ci la ñu rey Xuseyn wala boog njabootu ñonent ñu bare. Waaw, kon jullit ñi fiy togg cere ji, xanaa dañ cee yéene kon kontaan ci rey ga ñu reyoon ñooña. Waaye dégloonte leen waay. Kon togg cere yi ñuy togg dañ cee jublu célébrer kon bésug ba ñu ran bañ doon rey Ousseynou ak Hassan. Te demewul noonu, Ousseynou ak njabootu yonent bi, déedéet, demewul noonu. Beneen histoire la bu jotewul ak loolu. Donte loola mën naa doon bidaa wala sax mu dem aju ca suñu maam ya woon, loola kenn mënu koo xaraamal bu yemee ci togg lekk jox nit ñi ñu lekk, yàkkal say dëkkandoo. Kenn amu ci dalil. Ku ne wa man tashabbaha bi qawmin, allahu akbar, boobu xadis laa doon ñëw nag. Ku dem nuru nuru lu ak nit, tashabbuh kon bari na, bari na façon de tashabbuh. Wa man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp koo xam ni kii fexe ngaa nuru nuru lu ay nit, ca ñoom nga bokk. Waaw, kon léegi tashabbuh bi nañ xam tashabbuh mooy ku nuru nuru lan, nuru nuru bi fan lay tàmbalee. Léegi ñi xam am xam-xam te nga xam ne lu jóg ñoom am nañ ca gis-gis, nañ ma wax tashabbuh bi ci ban domaine la. Ndax ci col gi la, ndax ci wax gi la, ndax ci làkk wi la, ndax ci waxiin wi la, ndax ci li ñuy lekk la, ndax ci seen aada yi wala ci seen diine la. Tashabbuh boobu yonent bi doon wax day yaatu de. Su doon loolu la rek, dañuy bàyyi kon nasaraan yi ak seeni mbir. Kon dañ leen a war a bàyyi ak seen lépp. Ñun amuñu dara di, ñun amuñu dara tus. Lu ñu am ca nasaraan yi lañ ko jëlee ji. Asamaan diine yi ci wàcc yépp bëggoon nit ñi juboo la, nit ñi jëm yërëmante, nit ñi jëm yërëmante, nit ñi waggarante. Loolu mooy diine yi wàcc ci asamaan yépp. Kon li ñu war a xeex mooy fexe ba barrière yooyu ñu daaneel ko, barrière yi nga xam ne mooy xaajale suñu diggante. Loolu moo war a doon suñu mbir. Te barrière yooyu li koy dindi mooy détail yu mel nii ñu sànni ko fële. Bu pratiquer suñu diine jotee, ñu fexe ko pratiquer bu baax te bàyyi wax ji, parce que ñi coow ñëpp pratiquer wuñu seen diine.
Ñi ci mokkal Fatiha bariwul. Bu set ñi ci mokkal Falaq ak Naas yi nga xam ne c'est un minimum ci loo mën a jàng ci sa julli bariwul. Ñi ci xam nu ñuy defee ak julli bariwul. Ak yeneen. Boole koog di dund dund gu xajam nag. Xam ngeen li xew ci réew mi. Ku dugg ci TikTok bi gis ko. Ñooñu waruñoo taxaw di wax kenn naan boo defee li sa diine bañ ko. Li seen diine di bañ yéen a ngi ci. Li seen diine di bañ yéen a ngi ci. Li lislaam jam yéen a ngi ci. 24 heures sur 24, 7 jours sur jour sur pour 7, 365 jours sur 365. Kon ay détails yu togg naa ñam wi, may naa ci kii, yàkkal naa ko kee bés bi, yooyu du diine ji. May leen nit ñi jàmm de grâce. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.